Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi àndaat ak yéen ba tey ci Xisnul Muslim, te toll woon ci ñaanu jaaxle ak njàqare. Ñaanu tey gi nii la tëdde: laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min alzalimin. Ñu baamu ko: laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min alzalimin. Loolu mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk a jaamu ga di lor, ila ant, lu mooy yow borom bi tabaraka wa taala. Subhanak, mu ne tudd naa sak sellal, inni man day kuntu nekk naa min alzalimina, di bokk ci ñi way tooñ. Xam ngeen ne ñaan gi Yunusa sallallahu alayhi wa sallam ba ko jën wa wanne ci biir géej ga, ñaan gi la ñaanoon. Te bi ñu ko alxuraan di nettali dafa ne ba mu ko ñaanee rek fastajabna lahu, ñu wuyu ko. Kon ca jeextal ba ma nga naa wa kadhalika nun ji almuminin, te noonu rek nag lañ koy defe wala nañ koy la ñuy musale ñi nga xam ne ñoo gëm. Kon ñaan gi mi ngi noonu, ñu bamtul leen ko: laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min alzalimin. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.